Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Ñu yokk ñaan rek, Yàlla gën ñu defal jàmm su mu ñu jëkk. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Samay mbokk sénégalais, comme nu ma ko waxee rek, fu ñu mënta toll nañu yokk ñaan yi, xam ne jàmm moo ñu jëkk. Kilifa diine yu bari dégg naa seen kàddu, rafetlu nañ ko, ñu ngi leen di wax jërëjëf. Waaye nag nañ ci di boole ñii Yàlla dénk doole ñu koy jaay population bi, ñenn bokk ci population bi, parce que ñoom ñi ànd ak ñoom ñu ngi def lu leen neex, di jalgati façon jalgati bu nekk, du mujj fenn. Mais ñeneen boo saqatee sax ñu rëq sa ndigg, te du yoon. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Ku def lu baax dañ ko war a féliciter, mais ku jalgati dañ la war a yar. Waaye ñii dañuy jiite nag, depuis bu ñu fi ñëwee ba léegi, ah, kumba am ndey ak kumba amul ndey lañ fi wane. Nañu bàyyi jaay doole. Bés buñ ko bàyyee rek, Sénégal nekk ci jàmm. Yàlla na Yàlla dindi seytaane yi nekk ci xol yi nag, ba ñun ñëpp ñu retrouver la paix. Élection yi ñu jub, bu dee date bi ñu fixé moo gën ci ñun, Yàlla na Yàlla def ñu fekk ko jàmm. Yàlla daal moo xam ne li fi gën fii ci Sénégal, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla Yàlla diriger sur la bonne voie ba seet li gën suñu xel yëpp juboo ci, ñu jaar ci. Waaye nag suñu kilifa diine yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen wax ak président Macky Sall mii, parce que ndey bi liggéey yëpp moom la, mu bàyyi képp ku bëgg a dem déposer candidature am pour nekk député, ñu bàyyi ko mu dem. Mais mu ne mooy choisir ñi war a bëre, arbitre yi, juge yi, loolu moo dul yoon. Donc suñu kilifa diine yi nañ ko wax dëgg. Ku ko waxul lii rek danga koy wax leneen, mais lii mooy réalité bi. Lii buñ ko réglé rek, dëkk bi nekk ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, amin. Mbokk yi, gis ngeen fan yi image yi ñu wane ak vidéo yi ak yenn photo yi yu ñaaw yu suñu mbokk africain yi di subir fële ci dëkku naar yi. Ñaaw na trop. Maa ngi ñaan samay jarbaat, samay doom, xam nañu dëkk bi metti na, tar na ci ñenn, waaye ñu ngi leen di ñaan rek ngir Yàlla, toog leen ngir muñ, débrouiller. Lu leen Yàlla jox nga xam ne loolu mooy seen wërsëg. Mais dem nii rek à l'aventure, xamuloo li ngay fekk, est-ce que di nga egg, te boo eggee est-ce que li nga yaakaar di nga ko am. Am na image wala vidéo yoo xam ne da nga koy gis, doo ko bëgg sax teg, tellement que dafa ñaaw. Man leen rek moo ma jaaxal aussi ci suñu jarbaat yi, suñu doom yi. Image yi ñu ngi koy gis, vidéo yi ñu ngi koy gis ak yeneen yeneen ñu ngi dégg, mais pourquoi tenter l'aventure dem ni à l'aveuglette?
S'il vous plaît, restez chez vous et débrouillez-vous. Yàlla ñëpp la fi nekkal, il n'est jamais trop tard. Man damay gis ñenn ñoo xam ne ils ont dépassé ay millions, wala ñoo xam ne dañuy bàyyi seen liggéey bu baax fii ne dañuy dem à l'aventure. Pourquoi? S'il vous plaît, restez chez vous et débrouillez-vous. Yàlla na Yàlla jàppale nag ba ñii di jiite am xel aussi ni ngi jàppale xale yi ba mu leen fixé, parce que am na ci dépense yoo xam ne vraiment c'est inutile. Buñ ko defoon fi xale yi mën a liggéey, xëy na peut-être mën nañ leen retenir. Du ma terminer nag di wax ne suñu kaw maire Ahmed Aïdara, niñ ko jàppee ñun waaye Géejawaay ñëpp naqar nañ ko. Képp ko nekk Géejawaay nag koo xam ne dëgg rek moo la saf. Ahmed Aïdara ñëpp xam nañ ne même avant muy nekk député maire da doon dox di nemmeeku nit ñi, mais koo xam ne fi ñuy wootee sorante ne ay kilomètre kilomètre mu ngi seen diggante, mu génne dox ñu ne ko naj tee. Ah, metti na trop. Ñu ngi leen ngi wax ngeen bàyyi suñu maire bi mu ñibbi këram kon ne liggéeyam. Li leen naqari rek mooy lan? Mooy li mu leen jàpp dóor leen dóor bu metti, jàpp waa ji dóor ko ci suuf sëlëm ko, loolu rek moo leen naqari. Bàyyi leen suñu maire mu kon ne liggéey. Ahmed, yal na Yàlla protéger képp ku lay jàppale. Bonne chance. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.